Waaw.
Da ngaa yëkkati 1 million. Bëggoo ñu koy wax.
Ah, déedéet. Non,
Nga ni bokk naa ci ñiy joxe caution pour Diomaye Faye.
Xam nga Déedéet.
Bëggoo ñu koy wax. Mais dama bëgg a xamle ni yow, comme ni Cheikh Bara di sonnee ci projet bi, yow aussi noonu ngay sonnee ci projet bu Pastef.
Non, Man maag yow nañ ànd ray nit. Maag yow, boo ko waxul duma ko wax.
Wallaay.
Mën nañ laa wax nag luñ la waxaat na la Mara moo ko def nag.
Cheikh Bara Ndiaye moo taxaw publiquement.
Non, Cheikh Bara sax warut a wax yooyu na. Man moom Cheikh Bara dafa baax rek. Man moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Waaye duma mas a digalante kilifa wala nit man toog ci nit naan ko nangam ak nangam laa séq ak nit. Man loolu kooku du man. Leneen lu ñu la wax maa ko def nag, maa ko def moom. Man naa koo def, mais jéem a nettali. Gis nga kilifa luy kilifa secret fi ne état li muy rëy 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 lenn képp la secret. Waa fi mu ne ñi nga xam ne ñooy suñu état nag, ñun ñoo mënta tee secret, moo tax amuñu état. Sukkuraan. Ah, mais wax ji loolu la. Moo tax maa ngi saluer waat. Abdou, dafa am ñu ma xam ne fokk ma sant leen. Mooy ñi nga xam ne dañuy romb sëriñ si fi nekk ñëpp te gëmuñu ku dul sëriñ Mara ci seet. Tey il faut nga may ma sens boobu ma sant leen, ndax lan li gën a fort moo tax ñi ñuy jot ci téléphone bi samay rakk lañ, samay njaboot lañ. Bu ñu leen jotee ci 202 bi, aw ma beneen numéro nag. Beneen numéro bi ma am maa la ciy wool sama bopp. Ndax boo wootee ci numéro bii, bu ma la seetalee ba noppi, boo det boo numéro bii boo ci wootee, dañ lay yónnee sama numéro personnel. Nga yónnee ma foofu sa tur ak say at, man maa lay woo seetal la.
D'accord.
Xam nga loolu ñu koy def bariwul.
Moo tax yenn saa yi am na ñoo xam ne rang bi day.
Non, rang bi, waaw, rang bi day yeex. Day yeex, waaye heure bu ma tijjee nii, xamal ne nag man nga ne liggéey bi dooraat na. Waaye boo tëjoo ci loolu laay nekk di tëju di seet, di tëju di liggéeyal nit ñi. Sëñ Mara yaa ma doy ci lii, yaa may seetal lii, loolu mënoo koo booleeg chaque jour 3 semaines a ngi nii génnu ma. Te it mënu ma woon a ñàkk génn ndax fii yëf yi toll. Gaa ñaa ngi wàcc, mënoon maa may nag tey une minute. Xam naa moom koor gi dinaa ko fi war nga may 5 minutes de Mara moom war nañ koy am ci koor gi. Waaw, loolu moom directeur boo ko coordonné. 5 minutes de Mara ñu koy xool ci Feeling Dakar.
Incha Allah.
Nga xool nuñ ko ci mën a liggéeyee. Chaque jour après koor gi rek ñuy fexe mu jàll.
Incha Allah.
Ñuy xool nuñ koy defee. Waaye daal sant naa ñi nga xam ne Rendez-vous lay nekk.
rendez-vous lay nekk.
Ñi nga xam ne ñoo ma doyloo ci seeni seet ak seeni ñaan ak lépp, di leen jéggaluwaat. Di ñaanal président Ousmane Sonko, suñ borom génne ko ci lu mu gën a gaawe. Ba may njëkk a taxaw naan day génn, dañ ma doon rey. Ndax dañ ne woon dañ koy tëj 10 at.
Dañ laa jël émission.
Waaw.
Nga ne xibaar bu neex ngi ñëw.
Barke alxuraanu karim.
Jóge ci Ousmane Sonko.
Jëm ci Waaw.
tuuti. Ousmane Sonko def déclaration bu mu defoon bu yàgg.
Te ma wax la dëgg. Ngoro ma ko téye fee. Waaye bu doon intérêt boppam la.
Génn bu yàgg.
Wax ju yegg nag dofa ko moom.
Sëñ bi, waaw, ñu terminé ko ak.
Waaw.
Ak sa waa ji Ousmane Sonko. Fan yii dafa am xibaar bu génn.
Waaw.
Ñu ne Ousmane Sonko dafa takk ñetteel.
Dafa takk ñetteel.
Ah, Ousmane.
Man.
Ousmane, bu fekkee ñetteel bi, ñetteel Ousmane Sonko bi.
Xam nga président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko mën naa takk ñetteel, mën naa takk ñeenteel. Ndax du mooy Yàlla. Sonko xam nga ne du mooy Yàlla.
Yaa ko wax de.
Moo am de. Président Ousmane Sonko du njaaloo, du mooy Yàlla.
Lañ ko doon tuumal de neen.
Yàllaa ko setal, nee nañ defu ko, Yàllaa ko setal. Sonko Yàllaa ko setal. Sonko mën naa takk ñeenti soxna. Bu ko defee, man damaa gëm ne bu ko defee procès bee tax sax mu def ko. Man damaa gëm ne Sonko tey lu muy sonn rek réew mee tax mu koy def. Njaboot yoo xam ne ëllëg bu ko amee danañ mën a taawu réew mi. Man sama gis-gis foofu lay romb. Waaye kama gis mu wax ko moom, xam naa ne ñemewuta kiyal sama waa ji. Kii na te kiyul. Bis boo ko defee nag maa lay
Journal yor yor moom moo ko génne.
Maa ngi lay wax de kii moom Ah, man daal man ni may bëggee dafa garaaw.
ko fas.
Man bu ma bëggee nit rek bëgg naa ko. Waaw, man fi ne tey jii bu nit ñëwee di ma jéem a wax ci Sonko lu koy wàcceeg lu koy xeeb, yaa ma ko bëggloo. Bëgg Sonko lépp lu muy xañe duma ko am man. Bëgg Sonko lépp lu muy xañe duma ko am.
Man Sonko laa ne dàkk. Man guddi yi may wax ak yow ak ci jamono ji ak ci at yi, Sonko laa bëgg te Sonko laay doxantoo. Lu Sonko bëgg, bëgg naa ko. Lu Sonko bëggul, bëgguma ko. Man fii laa ne. Man sa waay damaa costé. Man xoola, man boo ñëwee ci man sax, boo bëggee ma bëgg la, bëggal Sonko. Ma wax la lu garaaw. Barke yonenti Yàlla Muhammad, am naa jarbaat boo xam ne Ahmed. Focus gi muy focus. Xale bi ñaataat la am? 7 ans. Mais Ahmed sama jarbaat la, mais ni muy focusé.
Ba noppi di focus.
Am na audio boo xam ne mu da koo audio sama rakk bi bu ma ko tegoon àdduna tukki. Sama jarbaat yooyu sax dama leen a nàmpatal ci man sawaay ku focusul man focus laa bëgg.
Focus.
Man looloo ma sonal. Man focus rek. Xale yi namp yi yu ndaw yi ci kër gi yépp Sonko wéegi da nga koy way. Xale yi de yu ndaw yi nàmpantu da ngay way Sonko namm naa la. Mag ñi da ngay bëgg Sonko di ko def profil. Bu fekkee da ngaa nekk ci kër gi toog nii débat amul, doo jëw, doo duggul si yoon nekkul, mais da ngay wax ci procès bi. Man ci lu dul lii de, man lii fa am. Tey boo ñëwee aw ma benn débat bu ñuy wax lu dul waxi Sonko.
Sonko. Waxi Sonko jooju am na Am na patriote yoo xam ne ñi ngi extérieur.
Man ci laa ne. Waay.
Europe bëgg a ñibbisi, waaye problème mu këyit moo leen téye.
Waaye na seen xel dal, barke yonent Yàlla Muhammad, léegi ñu ñibbisi, dëkk bi day neex. Dañuy ñibbisi te dëkk bi day neex.
Bokk na ci say sarax ak say ñaan.
Da wa ceet gi moom Li ma la wax ci ceet na la boo fa jaaree ba ma seetal la, nga def sa sarax.
Yombal leen.
Këyit loolu ay tomb la. Am na ñoo xam ne dama naan la booy dem solal couleur nangam, boo demee suñ borom defal la ko. Couleur lu am solo ci nit la. Ba ci couleur dàll, bëggumaa yàq ñi ci marché bi. Gis naa nit ñoo xam ne dàll woowu ak ñu koo bëgg, te dàll woowu ku ko sol looy wuti ñaare doo ko am. Ma waxoon couleur bi jaaykat yi damay bañ ñu xëy song ma, te ñu bari dañ koo bëgg dàll boobu.
Kon ci dàll ak yére
Ba ci couleur loolu lépp dafa bokk ci nit ki ni muy dundee ak ni ngay doxee ak ni muy natti ci xeer yi, ci jaaro xaynul xamar xaddiidul fi na jaaro yi nit ñi di takk ci per yi. Am na jaaro boo xam ne boo ko takkee da ngay umu, da ngay naqari deret. Waaw, am na jaaro boo xam ne boo ko takkee looy wuti doo ko am, day tas sax sëy, te looloo am.
Ah, loolu garaaw na.
Am na jaaro yoo xam ne boo ko takkee da ngay mer, da ngay tàng. Am na jaaro yoo xam ne boo ko takkee day wàcce sa température, day yombal sa wutin. Am na jaaro yoo xam ne boo ko takkee, nga baal ma, day yàq sax sa ngóora, doo mën a sëy.
Ëpp naa def.
Moo am de, bu dee da ngaa sa ngóora daa wàññeeku.
Ëpp naa def.
Am bu dee da ngaa yorub jaaro tekki ko, loolu moo am.
Yow da ngay yëngu ci ay jaaro.
Ja, nee naa la dama ci am ñetti façon. Man Sonko ma tooñ rek. Wallaay damaa doon a bàyyi ma focus.
Xam nga bi ñuy commencé da nga ne ma ñetti Sonko moo am.
Moom de doom xam naa ne kon fa laay tëje. Ñu may sénégalais yi ñetti Sonko yi. Dama koy booleeg ñetti jaaro yi. Jaaro yi dafa am ubbeekaay, am bayre, am jaaro boo xam ne kaaraange la. Nit ki moom yaay choisir.
Ubbeeku, kaaraange,
Ubbeeku, kaaraange, bayre.
Bayre.
Ma ñëw ci ñetti Sonko yi.
Mooy lan?
Macky dañ koo jaay président Ousmane Sonko na ko robel la, te du robel. Benn Sonko baa ngi noonu.
Sonko rebelle.
Macky ñu ñëwaat ci moom. Na ko kaay ñu jaay la benn violeur.
Sonko violeur.
Te violé wut. Ndake Sonko moom wàllu yu kaamil la, mu dëj ko yóbbu ko Cap Manuel, mu fare woo sijaada gi ak kaamil bi. Bi mu demee ba réccu nag moom, lañ ko waxoon ne yépp mu dem di ko wut luwaa boo xam ne ñoo ko taqaloon, tey ñoo ko setal. Li mooy ñetti Sonko yi.
Mooy Sonko mu set mi.
Mu ak mu sell mi.
Sonko rebelle. Sonko bu ñu jiñoon viol.
Ndake moom Wàllu yu kaamil moo tax ñoo ko taqal, ñoo ko setal.
Sonko mu sell mi.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñetti Sonko yaa ngi noonu.
Jërëjëf sëñ Mara.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay.